Day mel ne day nuru fo, te moom ku soreek fo la. Xam ngeen ne bi na ma Yàlla bàyyi bu muy ndaw te Alqaadi Majaxate Kala ci xissa bi ngeen xam ci jaam ak alal yeeg fas yi ñu jëlee woon Samba Sadio, xam ngeen ne xissa ba demee ba mu jeex te Alqaadi àtte ca àtte ca sëñ bi dindi ko. Xam ngeen ne gannaaw gi te moom bokk na si ñu daan yëral sëñ bi ak di ko seetal xasaayid yi. Gannaaw góor googu woon ci Ndar, Alaaji bu baame jang de waa ji góor bi tuddati. Bi nga xamee ne benn bis sëñ bi romb na ko, mu téye mbubbam, mu ne ko, xam nga moom ku ñàkkoon mbóosóor la te bëggul woon benn minute wala genn noo raw ko boo xam ne def ko ci Yàlla. Mu xëcc mbubb mi ne ko: "Waaw, bàyyi ma, bu ma yàggal." Alqaadi jàpp bama jooju ak buma ne: liman hamat ba'da shaybin abratun wa bima araqaha kilmata sa'da bama wa buma wa id kallamatni bi tayni kilmatayni bila hazfin wa masxin bada li annaha badam. Ma li arani in lamastu ghaniyatan asra shababi tuqabbilu aw yaqul yumma wala in lamasat xawdan yadi la'iban ta'affafat thumma nadat ya abi sarima wa kullu nafidati sabiyi tal'azuni bi ayni suxtin fathu li sawtaha kawma. Xam nga ne dem na ba bind ci lu mat 16 bayit, mu jir mu dem ci di way Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di gaarawaale sëñ bi. Ba ma ak bu ma yàggal jooju mu wax, sëñ bi boobu ndaw la lool, ma Yàlla baal, mu daan ne liman hamat ngeen ko dëgg yaa abratan sabbaha qawli bama wa buma hal lam kasafti bi qawli innani nawma taklimuna bihima lam yakun yamnauna bu'aydahu min wisalin la taqul banama. Juróom benn bayit la ko ca tontu, te gannaaw bi mu ci jógee daana wax naan ndaxam bàkkaar bu gën a rëy tontu boobu ma doon tontonte xaadi xaw ma ko. Ci minute ya mu def ci juróom benn bayit yooyu rek, te jëmale ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jëmale ko ci Yàlla, lu dul jëmale ko ci rafetal diggante boo xam ne digganteem ak ku ko mas a xamal aw xaraf la. Waaye nga gis ne ni mu def xër bi nga xam ne xër na ko ci jamono tam bi ko Yàlla jox, maanaam dund ju mu war a dund, suñu Borom sàkkal ko ak tàmbali ak ak yemu, bugg ci am benn diggante bu gën a néew boo xam ne mën na koo gis ne ak ndànd koy fay la boo xam ne duñ ko ca fay, bugg ko. Bi nga xamee ne xasida bax baxaa boobu boo ko liiree richesse bi may wax Nahju Qadaa il Haaji noonu, boo ci jógee nga dem ci xasida boo xam ne daf koo wayaat sax, moo di qad aaqani an mazaari maskana al minani madinata nuuri daar al fardi wa sunani dawaamu janbi firaasi musxalan abadan wa an udima nahaari al akla bil badani. Xam nga ne moom la wayaat ak taaba qalbi lamma Allahu sallamani. Xasida boobu mooy boo ko jàngee da nga xam ne dëgg dëgg suñu Borom jox na ko daal maqdura boo xam ne ci kalaami arab néew na. Bi mu waxee ne fa sirtu muxjilan aba nawaasi, mu ne moom suñu Borom jàngal na ko arab ba mu gàcceel Abu Nuwaas. Xam ngeen Abu Nuwaas, képp ko xam al adabul arabi, xam nga ne Abu Nuwaas ku jéggi woon dayo la. Abu Nuwaas daana fo ci kalaamul arab di indi way yu jéggi dayo yu yéeme. Ay xamriyaat ak fardiyaat lu nekk rek def na ca ay diiwaan. Sëñ Tuubaa gàcceel na ko ci arab ak way. Loolu doy waar la, dëgg dëgg doy na waar. Taalif yi mu taalif bi mu demagul ci géej gi, li mu tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li mu bind ngir jàngale lislaam ci fànn bu nekk ba ci naxwu, li mu bind ci géej gi, li mu ci sóob ci géej gi, xam ne digganteem ak boroomam rek la, nga xam ne kenn xamul nu mu toll, li nga xam ne bi mu ñëwee ba noppi la gaslu suul ko, ak li mu feeñal ne nañ ko woon bindee fii. Géej la goo xam ne, maanaam océan la goo xam ne amul tàkk, amul fu mu yemee. Kéemaanu Yàlla la. Baana li kulli man lahu wilaaya kawni li rabbil alamina aaya. Képp ko amul wilaaya xam nga ne man kéemaanu Yàlla laa bu mu wàccee. Mu dem ba gis ne wet bu ne war na faa toll, fu doomu aadama di toll war na faa toll, jàngal ko. Mu bind lu doy sëkk ci jàng ngir nekk aalim ci fànn gu nekk. Mu gis ne am na geneen fànn jàngale gu ko dese.
Koo xam ne moo gën a far ci moom ci fii mu toll. Ci la muy dugg, nga xam ne bu fekkee nag yaa ngi topp Sëñ Tuubaa ba dugg ci tasawuf, da nga gis ne kenn attanu ko, mooy imaamul aarifiina, mooy yilimaane aarifoona billaahi yi. Waaye dana war a seet ne tasawuf moom géej la boo xam ne day labale, day labal lépp ci dugg. Mbooloo mu bari ci ñuy seet ay secret ak di wut Yàlla lab nañ ci, ñi ci ñenn ñi alaku ci, ñenn ñi seen dawq nanguwul sax tasawuf far, mënul dugg seen bopp, mënul dugg seen xol. Tasawuf mooy fànn gi nga xam ne bokkul ak sharia, maanaam du àtte, ndax sharia loi la nga xam ne ñëpp a ci yem, ku nekk la digal tere la. Tasawuf moom mooy gëstu diggante jaam bi ak boroomam, sharia xaju fa, beneen nit xaju fa, diggante jaam bi ak boroomam la. Julli sax sharia dafa àtte lim àtte, na nga fab ndox mu laab mu soppikuwul ci fenn ci ñetti meloom yi, jàpp ni ñu ko diglee, farata yeeg sunna yi, dem ci bërëb bu laab, sol lu laab, sa yaram laab, nga ànd ak yéene, kàbbar, matal rukkoo yeeg sujjóot yi, de i'tidaal ak tumaanina ba lépp jeex. Sharia foofu la ci yem. Bu fekkee ne ba nga kàbbaree ba bi ngay sëlmal yaa ngi xalaat àdduna, yaa ngi xalaat ay problème, yaa ngi xalaat xaalis, sharia yow du la ca wax dara. Tasawuf nag moo lay jàngal melo yi ngay melo foofu ci biir. Waaye yemu ca, dafa dem ba xóot ba àgg foo xam ne mooy li ma wax ne géej la goo xam ne seetkati secret yu bari lab nañ ci biir. Nit ñi bu ñu demee ba ci fi ñuy waxee ci tasawuf al fanaau wal baqaau, foofu la boroom xam-xam yu bari gëlëme. Ñu tarxiis daanu ci li ñu tuddee al xulul ak ittihaad, tax nit Yàlla ñu bari ñu teg leen yéefar, ñenn ñi ñu rey leen. Ni Ibnu Arabi ba muy xalel waxoon Averroès, Ibnu Rushd, ne ko diggante waaw ak déedéet ca la kaañu bopp yi wadde. Mas nañ ko misaal, def nañ ko sax ci introduction Masaalikul Jinaan bi ko ñu bari xanaa war nañ ko lii, soxlawul ma di ci dellu. Xam ngeen ne xulul ak ittihaad lislaam daf koo dàq, ku ko fas dàq nañ la ci lislaam. Al xulul mooy lan? Moo di wàcc, réincarnation. Nit ki Yàlla dafa wàcc ci moom ba nekk ci biiram, dugg ci biiram ba nekk ci moom, mënatu la teqali koog moom. Waaye boo xamee ne Yàlla xajul ci dara, amul bërëb, ndax Yàlla sàkk bërëb te ba mu sàkkagul bërëb, kon fu mu nekkoon bu aajo woo dem ci nekk ci bërëb, kon ba mu sàkkagul bërëb fu mu nekkoon? Mais Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne suñu borom istawa alal arshi, mu ngi toog ci kaw aras, waaye yemoo na ci aras, waaye yemoo gi ba mu bindagul aras na mu nekkee woon, bi mu bindee aras ba noppi noonu la nekk. Nga xam ne kon yemoo kenn waru koo xam, kenn waru koo jéem a xam. Imam Malik bi ñu ko laajee al istiwaa mooy lan, mu ne al istiwaa ma'lumun wal kayfiyatu majhulatun wal imaanu bihi waajibun wa su'aalu anhu bid'atun. Ndax nit ki bu nee sax Yàllaa ngi nekk fu ne, fu ne Yàllaa nga fa, wala fépp Yàllaa nga fa, sàkkal na Yàlla béréb. Dafa war ne fépp a ne fi Yàlla, waaye Yàlla nekkul fépp, fépp a ne fi Yàlla. Kon ñooñu alxulul moom bari na ñu ko jiiñ te xam nañ ne Yàlla xajul fenn, nekkul fenn. Waaye nag danaa misaal li tax ñu waxee waxin boo xam ne dañ koy jiiñ alxulul. Ne ko al ittihaad. Al ittihaad mooy bennoo. Lii jaxasoo naag lii ba mënatoo leen a teqale, mënatoo leen a teqale, lenn la, doone nangam la, doone lii la, doone Masamba la, doone Mademba la, Masamba ak Mademba ñoo jaxasoo ba amatuñu teqali, kenn mënu la lii Masamba, kenn mënu la lii Mademba. Kooku mooy ittihaad, muy benn, doonatul ñaar. Xam ngeen ne aarifoone yi li wax naan al aarifu duuna maa yaqulu wal al aalimu fawqa maa yaqulu wal aarifu duuna maa yaqulu. Borom xam-xam fa mu waxee àgg fa, ndax day nekk ne waxu jàmbur, waxu Yàlla la nekk ak waxu yonent ba. Aarif nag fu mu àgg mënu la wax du xam fu mu àgg, ndax làmmiñam mënu faa àgg, baat yi mu waxee, langue bi mu xam mënu faa àgg. Ñu gis ne léeg-léeg sax ñoom dañuy jàng.